Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
2006 laa jëkk a jóge fii dem Allemagne. Keroog bi nga xamee ne si àgg naa Francfort, ñu jël ma, ñu yóbbu ma kër Serigne Touba ga nga xam si moom moo fa nekk. Ba ma fa nekkee di fa waxtaan ci Serigne Touba, dafa am ñu fa daanu. Bi nu daanoo jël yu yéeme ba mujj yàgg, danoo woote ñi nga xam ne si ñoom ñooy policiers yi, ñu ñëw wër kër gi. Ñett ñoo yéeg, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen, ñu ñett ñetti escalier yi. Fekk na ci salle bi nu nekk di waxtaan. Man fekk na boobu ñëpp daanu nan. Am koo xam ne mi ngi jàng moyen bu naafe, photo Sëñ Touba bu mag mi ngi suñu ginnaaw. Muy xool ba mujj yàgg mu ni lan la. Kenn ki laaj ko ci allemand ni ko ñuy dundal suñu religion. Mu ne ko yëngu-yëngu bi mag, mu ne ko lii lay demee, waaye lii du dara, jàmm la, du xeex, du dara. Waaw, mu xool xool Sëñ Tuubaa, mu ne ko kii li muy wax lan la? Mu ne ko kii moo ko bind. Mu ne ko ana kii? Mu ne ko kii nelaw na depuis 1927. Mu ne ko déedéet, ñun bi ñuy yéeg moom lan tasanteel muy wàcc ci yéen. Loolu yëm na ma lool cey Sëriñ Tuubaa.
Cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ Tuubaa.
Sëñ Daam, dama xamul li tax nga dugal vidéo bi, waaye daal lu mën a xew mooy ab wàllu Yàlla buy wër ci àdduna bi, saa yu ko neexee def ay déplacement, rawatina ñëw si majalis si zikr. Loolu moom wax dëgg Yàlla, maanaam ku xamul rek moo koy wetti. Waaw, ku xamul rek moo koy wetti. Léegi yéen ñi taxaw bëgg wax ne tubaab boobu ne gis na moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu la dajal si escalier yi, ngeen bëgg koy def lu garaaw di ko wetti, ba ñenn ñi sax di bindi naan fen. Ab wàllu Yàlla laa wax, bu nit dajee moom ci àdduna ci ab bërëb, mu gisanteeg moom nii jaxretan, loolu ku koy weddi ñàkk xam rek moo ko waral. Waaw, waxuma la ab yonente de, waaye ab wàllu Yàlla rek, nit Yàlla rek, rawatina ku toll li Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ngeen bëgg ne jàpp ne lu impossible la nit gisanteeg moom.
Ak suufi suufi na nga def nga ne man aw ma yar, ah naa bàyyi ba ma am yar nga soog maa tontu. Man de xam man yow manoo maa tontu, ndax yow dama lay dégg chaque jour ci groupe bi, yaag Abu Jamil, yow yaag Tambidou, yéen suufiyanke yu gën a dëgër bopp sur la terre. Man aw ma yar dëgg la, waaye nag respecté naa Yàlla bu baax, xam naa ay dayoom, xam naa àqam, am gëddëm, ba duma ko méngale ak lenn, duma ko nduróoleeg lenn, duma ko tollaleeg lenn encore. Gëm naa Yonent bi saa sallam, bëgg naa ko lool, di jaar ci aw yoonam, di sant Yàlla bu baax ba ma gindee woon ma yoonu dëgg, yoonu siraatal mustaqim. Di santaat Yàlla bu baax ba nga xamee ni topp ma sama moroomu doomu aadama di ko jaamu. Yéen loolu laa leen yërëmee, moo tax yéen da ngeen a sonn. Yéen koo xamante ñi ngeen a topp ci kaw suuf fii def ko seeni mag, naan ñooy seen maam ci diine jeeg ñooy seen mag. Yéen maanaam yéen da ngeen a jàng ba noppi. Yow sax laa wax, yow yaa tax may wax, mais Tambidou moom taxul may wax. Maanaam da yow da ngeen a jàng ba noppi réer réere sa bopp ne da ngaa réer yow. Yow loolu moo la dal. Kon ñàkk yaram mi ngi commencé ci ki nga génn juddu, ki ngay ñi ngay yaakaar juddu fekk fi yoon bi yonent bi jàngale ci diine, ñu créé seen yeneen yoonu bopp teg ci, mu jur ay biddaa, ngeen topp ci sonn di ci rey seen bopp. Bu leen nit ñi dee waxee dëgg, ngeen mere leen ya leen wax dëgg. Su nit ñi bu ngeen bu ku toog nag ci seen tarixa yi di wax naka sulul noonu, di wax ay kàcc, ngeen kontaan ci loolu, bég ci denn loolu moo dëgg. Bu leen nit indilee dëgg na ngeen mere ko. Ñi ngeen topp muy seen sëriñ si, bu leen joxul privilège yi ngeen bëgg ñu jox leen ko, ku leen ko joxul ngeen mere. Waaw, bëgg jàpp ne kooku du nit, moom nangam nangam, te kooku nit la rek. Koo fi mën a jàpp fii ci kaw suuf fii nit la, koo fi mën a téye rek nit la. Ëllëg yowmal xiyaam bu ñu fa demee du la tal. Loolu laa bëgg mu leer. Bu dee xamoo ko, ma wax la ko directement, soxlawul indi aaya, soxlawul indi dalil. Koo fi yaakaar yow fii ci ëllëg ci àdduna fii te yaakaaroo fi Yàlla, jaaroo ci yoon jàngale bi Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, xoolal bu ngeen demee yowmal xiyaam laa wax dina la wan ginnaaw, di ngeen sànnante ay kàddu yéen ñaar. Kon fii koo fi yaakaar mu war la, koo fi wóolu mu war la. Wóolul Yàlla, yaakaar Yàlla moo gën seen yi ngeen di def, seen affaire tappale yi nga naan ay amoo yar. Man maa la gën a yaru, yaroo tax ma xam bu baax a baax a baax a baax man fi ma war a jaar ba gis yoon bi nga xam ne moo yoonu dëgg, ma topp ca. Di leen ci ñaanal Yàlla xëcc leen ci, parce que yéen da ngeen a réer.
Yéen da ngeen a réer seen tarix yi, turux yu bon yooyu ngeen topp, dañ leen a réeral. Ay nit ngeen topp doon leen jaamu, nit ñoo xam ne comme yéen a yam, dañoo yori jabar, yori doom, di def yëfi nit, di lekk, di dem ca ginnaaw kër ya, di xam nga, di def ci toilette yi, xam di am yu ñuy wàcce, lépp ñu koy def. Mu ngeen xëyee di leen jaamu, jël leen teg leen place Yàlla, ba ngeen teg leen xotti orma Yàlla, di leen indil daraja yoo xam yeneen yi sax amuñu ko woon. Su leen nit ñi waxee ci njekk ak teraanga, ngeen naan ay kii dafa réew ak nangam nangam, dugg na fii, génn na fii. Bien d'accord, bu la neexee ngeen dama réew, parce que li ma laal ci yéen mooy metti seen xol, te loolu dëgg la. Sëriñ bi ak sëriñ baa ci yem, sëriñ yi nekkoon fii ñëpp ngeen leen kapp-kappal di leen raay ak nangam, ku ci dekki ëllëg yow mal xiyam du sol tubéy, tubéy du ko sol laa la wax, ma ne la dee nañ bu yàgg. Ku fa la fa wax ne nag gis na ko nag waxul dëgg, day sóob. Dégg nga, loolu laa bëgg mu leer. Xam nga jàng ba noppi réeree sa bopp ni yow da ngaa réer, da ngaa jàng, dafa métti, yow loolu moo la dal. Waaw, nga baal ma nag, maa ngi fi nag, dégg nga, di la déglu, dawuma centimètre, reculé wu ma.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Axi, ah, sa audio bi am na solo de. Audio bii de, xaw ma suufi lan la ciy teg de, waaye moom amul lum ci teg. Audio bi dafa am solo lool, te effectivement ni nga ko waxee noonu la. Yaru ak nite dëggantaan mooy kuy dund Alxuraan ak sunna. Ah, mais àq yëpp bi ci jiitu mooy ban àq? Nañ waxante suñu diggante ak suñu borom. Àq yi bi ci jiitu mooy àq Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax Muaaz Ibnu Jabal ba mu àndeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ko wax? Muaaz, atadri man xaqullahi ala al abid wala ala al ibad? Ñaar yëpp. Mu ne ko ndax xam nga àq Yàlla ci jaam yi wala àq Yàlla ci jaam yi? Allahu akbar. Kon àq boobu moom moo jiitu. Léegi àq boobu naka nga koy mën a salfaañee ba pare yow ne da ngaa yaru? Nga gis koo xamante ne àq boobu daf koo respecté ba pare nga ne kooku dafa réew, wala nga ne kooku dafa réer, wala nga ne kooku xamul. Wallahi sufiyanke yi dañoo réer, dañoo réer. Mais àq bu jiitu ñu war ko respecté moom mooy àq suñu borom. Après nag àqu mbindeef yi soog a ñëw. Sa soxna loo ko ameel àq, sa borom kër, ah, sa wayjur, sa doom, et cetera, et cetera. Ñi dañoo réer.
Asalaamaaleykum Daaru Sunna. Cheikh Abou Jamil, wallahi sadaktum. Cheikh Hassan, wallahi li nga ko wax noonu la de. Wallahi a gis nit ki mu ne lu ñuy tuddee yar sax moo tax dafa yéeme nag. Moo tax ñoom suñuy wax woli sax, man may sakku si ñoom ñu leeral même woli bu ñuy wax. Man yaakaaruma ñoom ak ñun benn kaddu la ñuy wax. Ah, yéeme na di. Yar kañ luy jiitu kañ mooy jox Yàlla akam. Wallahi nit ki suñu fekkee ne ñu ne yaa fi gën a baax, fekk ne yaa ngi dee ak bokkaale, doo masa dugg àjjana. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna. Kooku du masa dugg àjjana. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, moom kañ yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Léegi su fekkee ne ñàkk a yar comme ñoom nuñ koy tuddee diggante nit ki ak doomu aadama la nekk, dëgg la loolu tamit mën naa am mu yóbbaale ak nit, mën naa am su fekkee ne dëgg la sax baaxut de noonu, waaye su taxee nit dugg safara du fa sax, su taxee nit dugg safara du fa sax. Ndax lan la? Moom ak doomu aadama la day jeex, moom suñ ko bugalee si loolu day jeex. Waaye su fekkee ne nit ki ak Yàlla bi mooy gën a rëy, mooy bu ñu jiital. Yar sax mu dafa fu mënul nekk, yi tur bi rek moo fay nekk. Nit ki su yarul diggante ak boromam, yar nekkatut foofu. Wax la rek. Yar kañ fu muy tàmbale mooy nga yar diggante ak sa borom mi nga xam ne moo la sakk indi la fii. Aha, gannaaw loolu jikko bi nga xam ne islam nee na la nga jikkoo ko, loolu mooy yar encore sa diggante ak nit ñi. Ndax sa diggante nit ñi su fekkee ne doomu aadama nga teg sa kanam def ko comme maasum, lu mu def noonu noonu la. Ah, loolu de moom du yar si buntu boobu, déedéet déedéet, loolu du yar si buntu boobu de. Ndax laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyati xaaliq. Xoolal su fekkee ne sa waajur wa qadaa rabbuka la wax allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Ànd ak loolu yëpp beneen aaya bi fee Luqmaan mu ne wa in jaahadaaka ala an tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Ànd ak ne saaxibuhuma fi dunya, ndax sa waajur la.
Waaye ñoom lu ñuy tuddee yar mooy su ne naam rek nga ne naam. Déedéet, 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 loolu du yar de. Su fekkee ne nit ki dafa bugg a julli fi mu toll nii, teg benn si xalifa yooyu yu muy tudd, teg kook si kanamam kum photo, kook lay toppandoo, julleegut. Julli du doon julli lu dul ne da nga julle comme yonent bi nu mu julle. Waaw, loolu misaal la bu gàtt rek. Lépp noonu la. Yar bi kañ si islam, yar bu nga xam ne moom la xam, moom day tënkul si nga xam ne sharia moo koy réglementé, moo koy dawaabitu sharia lay tënk. Jërëjëf sëñ Assane, li nga wax donte na wax bi tàng na waaye am na solo de, wax dëgg Yàlla am na solo. Jazakumullah xeer.
Abu Jamil, maa ngi lay ziar. Alhamdulilah. Xam nga Abu Jamil, dafa am loo xamante ni Sénégal daf ko manqué. Li ëpp ci ñun nag ñooy waa ëxlu tasawuf ñoo manqué loolu. Gis nga première yare di ko, première yare du laal wax, première yare di ko rek mu ngi aju ci dépanné Yàlla suñu borom seedeloo seede ni diineem ji mat na sëkk. Yow nga ñëw daane noo matul, am na lu ci fàtte woon, wala am na loo xamante si ni manqué ma am diine ji da ko manqué woon daal, xaaral ñu daal ko ciy def doole ko ci. Gis nga man li yonent bi indi daf maa doy sëkk. Bu dee wàllu diine moom gën a xam ñun ñëpp, te jàngale na lépp, lépp lu fi yiw lu nekk rek wan nañu ko, lu fi safaan rek jàngale na ko. Kon loolu moom daf maa doy sëkk. Premier yar ci jullit, yar bi mu njëkk a am mooy mu respecté Yàlla, bëgg ko lool, gëm ko, wóolu ko. Waaye su tasawuf moom day gëm Yàlla mais du ko wóolu. Ñàkk wóolu Yàlla nag mu ngi weesu ci ngay nga ne yow jullit nga, da ngaa gëm Yàlla, gëm yonenteem. Fu ñu la fekk ngay takk ay xaaw, ay xànc, ay ndomba, di def ay yoonu biddaa yoo xamante ni si saa waay naan da nga koy jaamoo Yàlla. Mais yow yaa ngi ci xayril islam ba noppi fas ko nag ci sa xol ne carrément Yàlla mënta sottal samay mbir mukk lu dul sans diw. Bañ na ko booy ñaan sax, boo gisee tasawuf buy ñaan sax ci barki diw la ñaan, ci barki diw, barki sëñ diw, barki sëñ diw, barki sëñ diw, barki sëñ diw, parce que ñoom ñooñu la ñu gëm. Yàlla bi dañ ko teg ci kanam bu boo ko nii rek, mais seen biir xol boo xoolee xam ne Yàlla nekku fa, diw moo fa ne, ndax moom lañ dogalee seen diggante ak borom bi tabaaraka wa taala. Doomu adama saa boo toogee xool sa bopp ci catu karaw ba ci sa weewu tànk, war nga xam ne amul lenn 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 lu gën a tuuti ci yow, ci loo xam ne moom nga judduwaale, ci loo xam ne moom la sëñ bi participé ci yow, amut. Xef a gën a tuuti xef, sëriñ bi defu ko ci sa dund. Sëriñ bi fii la juddoo, fii nga juddoo, yéen a bokk ni ngeen ñëwee, yéen a bokk ni ngeen di demee. Arrivé bi ak départ bi benn rek, nga xam ko nga ñàkk koo xama ci yem. Mais nag ñëw ngeen rëy leen rëy goo xamante ni jàppeetoo leen sax ay nit, foog ngeen ne ñooñu ay nit ñu rax la, ay duñ ay nit kese, duñ ay citoyen, te alors que yéen a yem. Gis nga diine ji day jàng ngay jàng, muy gëstu ngay gëstu, li ko Yàlla digal loola la Yàlla digal, lim ko tere loola la tere. Kon da ngay góorgóorlu fexe, da ngay gis ku naan ñun de kii mënuñoo mel ne moom, xanaa kay jéem a sukk ci moom taasu ci barkeem rek. Loolu mooy njëkk a xeeb sa bopp. Yàlla bind la ba noppi nga xeeb sa bopp, ñàkk a gëm sa bopp mooy loolu ci la bokk. Man de sama àdduna nanguma benn kilifa diine mu gën, kilifa diine sax amu fi, kilifa tarixa laay wax amu fi. Man Yàlla yoon du point. Seen ñii ngeen di kapp-kappal ci dëkk bi nag ay sant diw sant daal, sama sant papa bee ma ko gënal. Seen kilifa yooyu ngeen jàppee fii def leen ay Yàlla, man ñooñu doyuma, teguma ne sa tànk xola, soxlawuma sax seeni bind bokk, jébbuma leen rek sax gëstu, parce que dama leen a jàppee ay nit lañ comme man. Waaw, réer nag weesul ngeen topp seen morom doomu aadama yi, cuñ leen di tere ngeen di def, ngeen di digal di leen tere, ngeen di def di dindi, te leen leen def loo di leen ko dindiloo, nekkul lu Yàlla daganal, nekkul lu Yàlla aramal. Sens contraire ngeen di doxee yéen, sens contraire ngeen di doxee. Kon nag gis nga booy sonn, gis nga biddaa tarixa yi mi ngi mel ne nga ne alal ju bari rek, nga yor 1 million yoo xamante ni si yëpp 900 000 yëpp ay faux billets la, 100 000 francs rek moo ci baax nga téye ko. Soo demee banque ba dañ lay delloowaat 900 000 yëpp, ñu la li baaxul, donte duroon na xaalis mais baaxul lañ lay wax. Biddaa nag loo ci mën a liggéey ci këru àdduna boo dajee suñu borom yombal xiyam danaa la lii lépp biddaa la woon, da ngaa wutee njàngale bi yonent bi, da la koy delloo. Noonu la mel. Da ngeen jéemoo leen a xam loolu moo ma métti. Da ngay gis ay sëriñu daara, ay ustaas ñuy di takk téere, ana seen tawxiid, di bind ay xaatim, di waat ci ay barke diw. Te waat dafa doon loo xamante ni dafa garaaw, waat seede la. Booy seede nag da ngay seedeloo ki nga xam ne moo teew, parce que wa ma shahidina illa bi ma alim na. Sooy seede da ngay seedeloo ki teew, booy seede da ngay seedeloo borom bi tabaaraka wa taala, moom rek moo umpalewul dara. Mais booy seedeloo sëriñ, sëriñ bi nekku fi, sëriñ bi nekku fi de, ngay naan Yàlla Yàlla na ma may ci barke diw.
Mi ngi mel ni nga dem ci entreprise bi ni borom entreprise bi, directeur entreprise bi, damaa bëgg nga signer ma sama document bi ci barke mindaan mii. Mindaan bi lan la fay jariñ? Wala ci sa barke chauffeur bii. Mais loolu da nga koo xeeb. Te seetlu naa yéen nag nit ku ñuul, ñun yéen waa tarixa li ngeen gën a bañ ci këru àdduna, yéen loolu ngeen di def Yàlla. Kenn bëggu fee am sa jabar bokk kook sa moroomu góor, kenn bëggu fee am jëkkër bokk kook sa beneen moroom encore. Bu ngeen jógee di jël Yàlla di ko boole keneen, di ko dendaloo keneen. Ragal leen Yàlla te delloo ginnaaw. Dee day bette. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Dee day bette te buy ñëw nag du tàggoo. Ragal leen Yàlla te ngeen bàyyi xel bu ngeen tëddee waxtaan ak seen negedaay, ngeen xam ne bu ngeen tëddee dee Yàlla moo leen rey. Sëriñ bi mënu leen a yëkkati mukk ci lal. Bu ngeen xëyee yeewaat suñu borom branché leen ngeen nekkaat ci àdduna bi doxaat. Te chaque jour mu xëy rey leen ngeen tëdd. Xamootoo leen lu ngeen am, xamootoo leen fu ngeen nekk, yàgg sëñ baayam képp. Yéen a ngi nelaw di lekk di naan ngir Yàlla. Ragal leen Yàlla, am leen respect ci borom bi. Bu nit toogee wax seen dajji seen caaxaan yi ngeen mere ko. Bu leen waxalee dëgg ngeen mere ko. Yéen daal lu ngeen bëgg, sëriñ bi naawoon fee, moo cëppoon fee, moo soppoon li, Yàlla wax na ma li, Yàlla wax na ma la baax. Ay kàcc kese la, Yàlla li muy wax wax na ko ci Alxuraan. Yéen seen sëriñ duñ ay yonent, duñ ay waxiwu, duñ ay wàlliwu, ay nit dong lañ. Fi leen jàngee, fi leen juddoo, fi leen raamee. Dégg nga loolu bu ngeen ko xamoon nag du ngeen nekk sonal seen bopp ci sëriñ. Tarixa Sénégal rek la des bu bari. Moo tax gisoo ni ñu tardé ak ñu ko topp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna di leen nuyu di leen ziar. Abu Jamil wax nga dëgg de, yaru dëgg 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 de mooy ki yaru ci kanamu borom bi, yaru ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, respecté leen, jox leen seen cër, yëkkati leen, teg leen seen place. Doo jël kenn di ko teg seen kaw wala di leen jéem a tollale wala di leen suufeel ngir yëkkati sa waay. Doo ko gis mukk ci koo xam ne day jéem a góorgóorlu ci sunna. Kon loolu mooy yar gi dëgg dëgg dëgg. Wuuteeg waa tasawuf, ñoom amuñu sax yar ci kanamu Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Lépp nag li leen ko teg mooy bëgg yëkkati seeni waay. Jàpp nañ ni daal pour nga yëkkati sa waay yóbbu ko fu kenn mënta àgg, faaw nga suufeel Yàlla, suufeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay cër Yàlla jox ko, jël ay cër yu gën a kawe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko. Kon yar gi dëgg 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 mooy yaru ci kanamu borom bi, yaru ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoom fi ñuy njëkk a yàqee xolu nit ki, fi ñu koy njëkk a déprogrammé mooy dañ lay won seen waay, yëkkati ko ba nga seen ko ci kaw, ba jàpp ni daal xëy na fii moom kenn mënu faa àgg. Waaw, Yàlla sax, waaw, ndaxte loolu lii lépp ay firnde la am, gis nañ ko fi, vidéo yaa ngi fi, audio yaa ngi fi, ñoom ñoo koy waxal seeni bopp. Yëkkati sa waay ba teg ko ci kaw Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bu boobaa buñ la tuutilee lii gën a rëy, su boobaa nag léegi lépp luñ bëgg a roof sa biir xol bi rek dañ koy roof facilement, day yomb. Waaw, parce que yàq nañ li nga xam ne moom nga waroon a jiital ba pare. Waaw, comme xas nañ ba neenal loolu nag, léegi moom luñ la jox rek da ngay jël, lu ñëw da ngay accepter, ak lu mu bon bon, lu mu dofe dofe, lu mu yées yées da ngay jël, ak lu mu suufe suufe nag da ngay jël réyal.
Suufi nga ne man waxi dof laay wax ah. Allahu akbar, subhanallah, waxi dof. Waaye waxi dof ak jëfi dof ban moo ci gën? Kii moom waxi dof lay wax, kii moom jëfi dof lay def. Ñoom ñaar ban moo ci gën? Xam nga wax jëfi dof weesuwul ngay def loo xamante ni si diine leer na leen yow boo laajte woon boroom xam-xam yépp ci umma islamique bi nee nañ la lii yonente musu koo def, jàngale wu ko ci diine ji, amut, du Alxuraan du hadis. Yow nga ne da nga koy def, da nga koy jaamoo Yàlla. Xam nga dèjà loolooy njëkk a doon jëfi dof. Kooku moom maa ngi moom ko tane. Yéen da ngeen a doyee di yéen doyloo woo leen yonent bi, mu ngeen ko doyloo woon dëgg-dëgg 100% lu mu indi ngeen yem ca. Gis nga soo bëggee jaamu Yàlla rek Alxuraan ak xadisam yi doy na sëkk. Kaamil bi 114 saar yi boo ci neewoon fii ba sa àddunay tukki mënoo koo jeexal. Chaque jour nga xam ci loo xamul woon. Ay hadis tam waxi nopp. Loolu dafa doy sëkk. Mais yéen da ngeen koo doylowul, da ngeen ne ah yonent bi li nga fi indi woon ñun de doyuñu, doyuñu li ñu indil ci yére daal doyuñu, xaaral ñu njàmbaas ko ut luñ ci dolliwaat encore. Loolu moo leen tàbbiloo ci biddaa yi ngeen di dugg. Nga gis jàkka ji boo duggee heure julli day jot sax, waaleykum salaam, ñii nekk ci ay wasifa ba di xoolal timis day jot sax ñu toog duñ dagg mukk wasifa bi tànka ñaanuñu.
Loo xamante ni yonent bi mosu koo def, jàngalewu ko, ngeen nekk ci. Waa côté bale ñoom nekk ci tëgg ak fecc, lekk ak naan rek, jàppee ko jaamu Yàlla. Ah, yéen da ngeen a réer de, bu leen ko waxul tamit da leen nax de, da ngeen a réer de. Ah waaw, da ngeen a réer, réer ba noppi réeree sa bopp ne da ngaa réer, moo leen dal yéen. Yàlla leen Yàlla xeetali waaye te soppi leen. Sonn ngeen, sonn ngeen, sonn weesul nga topp nit doomu aadama kese comme yow nga topp ko. Koo xam ne nuun wàccul ci moom, aw lay wàccul ci moom. Seen kilifa yi ngeen fi wax ci Sénégal njaay, amul kenn ku ci lay wàcc ci moom. Ñëpp ku fi taxaw ni Yàlla wax na ma, leen di wax na ma, waxul dëgg, waxul dëgg. Fii lañ juddoo, fi lañ raamee, fi lañ màggee. Ba ñuy juddu soluñu yëre, soluñu ko, indiwuñu fi tus. Ba ñuy demee noonu ngeen bëgg leen a yàllaal. Ah, loolu mooy dof, dof dëgg gi noonu nag, ko xamul kan moo la bind. Suufi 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 Seex de leneen ndax yéen xam ngeen li gën a garaaw, xam nga mooy lan? Mooy nekk ci benn mbir boo xam ne gu jàpp ci buum goo xam ne amul càllale, demut, buum gi daa dagg eggut. Seen buum xam nga ci Seex la yam, wala ko Seex daggee. Da nga ne da ngaa war a kay nekk gi ma nekk ci ëxlu biddaa kay lay xool ba xam biddaa gi mi ngi gën a xóot wala mi ngi gën a kii, loolu nga war a waaw. Ëxlu biddaa ñu ne dañoo feex nekk ay sunit. Xam nga ay sunit càlle la goo xamante ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct, amul sos, amul gént, amul lenn, ci njàngaleem rek, Yàlla ak yonent point. Ñun ci loolu la ñu sax ñun. Yéen nag ay taalibe Seex ngeen yéen. Seex ak ngoo nag noonu, Seex de Yàlla wàccul ci moom aw lay, lay laa la wàccul ko ci moom, noonu bu gën a dox wàccul ci Seex moom. Boo bëggee dégg dëgg, xam nga nag da ngeen a jël seen ndoxu ba di tuur ko, lànk bañ a xool. Loolu moo ma jaaxal ci yéen, lànk bañ a xool. Te et puis seen ustaas yi leen gën di réeral nag, ustaas tarixa yi, benn ci ay ustaas Hady Niass ñoo leen gën di réeral. Moo tax sa classe gi du ñu mën a gindiku mukk ci kër ko àdduna, mukk mukk. Waaye Yàlla na la Yàlla soppi waaye suuf yi, Yàlla na la Yàlla soppi waaye Yàlla na la Yàlla war yoon bi ba nga xam ne lii mooy yoonu Alxuraan ak sunna, mooy yoonu dëgg, nga mën cee jaar. Man de loolu laa lay ñaanal wallaay wallaay, ndax yow moom neexul ba neex na, mais dangaa réer de, dangaa réer ba noppi réere sa bopp ni dangaa réer. Yow sa jëmi bopp boo xoolee sa koor, sa jëmi bopp yow xam nga ni Seex participé wul sa dund dara, dara la Seex deful ci sa dund yow. Waaw, dara la Seex jariñ nu mu la defal. Suufi dama lay laaj, xam nga yéen problème bi ngeen am mooy lan? Yéen ki ngeen topp da ngeen ko mëntu indil dalil, loolu mooy sa problème. Yow da ngeen ko amuloo leen ko dalil fenn. Yow Cheikh Tidiane de un bokkut ak yonent bi ay jamono. Yonent bi jóge na fi ñaata at, ñaata siècle, Cheikh Tidiane soo ko gane àdduna. Benn naka la mën a nekkee ak shérif ku bokk ci sëtu yonent bi naan nu ñu bokkee taqeewuñu lu dul sa maam Adama ak Awa. Loolu benn la, bokkuñu jamono benn. Yonent bi ñëw na fi indi li muy indi, jàngale li muy jàngale, Yàlla seedeel islam mat na, dem na. Toog ba benn jëmmi jamono benn waaye ñëw ni yonent moo feeñu. Te yéen sax dem na ba waxootoo leen feeñe, da koo ngeen da koo gis yàq zatan koo gis gis ci ban façon la ko gisee. Loolu ñaar la. Ngeen di su ngeen dee weddi seen salaatul faatixa, su ngeen dee wasifa ci jumaa yi, bu ngeen eggee ci fër jëwatul kamal temps yonent bi day ñëw toog benn, ngeen fay lamp yi, lal malaan mu weex. Loolu si jëm boppam moo ñëkk a nekk comme genre wàllu fétiche yooyu noonu ngeen koy defee noonu yéen. Loolu moo njëkk a raglu yéen, loolu njëkk a raglu benn. Loolu bu fekkonte ni dëgg la, jàngale ko loolu yonent bi ni dëgg la, kon tijaane rek duñ ko moom, duñ ko joxee tijaan, jox ko murit, jox ko xola, jox ko laayeen, mais benn parti dong lañ ko jox muy yéen tijaane. Kon yonent bi dafa am loo xamante ne Yàlla da koo yónni loo mu ñëw am ñu mu koy jox, am ñu mu koy bàyyeel. Kon yonent bi war na Yàlla, kon liñ ko joxe la joxewu ko. Te moom Yàlla da koo yónni ci fépp ximindeef xeet bi yëpp, muy ñëw di am leen lu muy joxe di bàyyi leen li. Utiliser leen seen xel nag, fan la ko joxe? Xam nga loolu wérut, loolu leer na leen, loolu wérut. Yéen kay yéen a lànk xëpp seen bët ni du ngeen xool, yéen a xëpp gëmb seen bët lànk du ngeen xool. Waaye man sama jëmi bopp, man ba ma xalaatee, ba ma ci nekkee xool xool xam ni xel lii ci ay gént la tege, dama ci teel a génn taxaw fële. Man ay gént doxuma ci, xam nga ni déedéet, ay gént loo xam ne boo xoolee Alxuraan doo ko ca fekk, Hadis waxi nopp, amul fenn fa yonent bi mës a toog naan di leen kuréel malaana wasifa ak nangam nangam ak di leen weddi salaatul faatiha, bal sax xamu ko. Jawhaaratul Kamaal waxi nopp. Suufi yéen kay yéen a ngi noonu rek. Yow moom Tambédou, yow moom man dama laa comprendre quoi. Yow moom da ngaa no comme genre sac de voyage rek, waaye fokk yóbbaale moom. Yow bokkook suuf yi nii, xam nga suuf yi jàng na, xam na de, mais day daa tëj xelam abale ko. Waaw, daa abale. Yow tamit da ngaa dëgër bopp yow Tambédou, nga naan ma bàyyi leen wàllu yàlla bi nangam nangam. Kan mooy wàllu yàlla bi? Yéen seen kilifa yi ngeen doxal ci kër ngeen doxale fii ci seen diggante ak yàlla suñu borom. Kilifa yi lan lañ fi jëmbat ci Sénégal njaay? Bokkaale gi fi la gën a méttee Sénégal, fi la bokkaale gi gën a méttee, fi la biddaa gi gën a sakkanee. Ana lañ fi liggéey? Fii rek ngay toog dégg ñu yàllal diw Sénégal. Fii ngay toog dégg diw moom li diw moom laa dugg na fii, dugg na fi génn, loo xam privilège yoo xam ñun sax amu ko woon ci seen tarixa yi la am. Kon seen liggéey mag ñooñu ànduñu seen mag ñooñu amaana buñ jëwaat desuwaat doon jamono guddi ñu toll nii axlu sunna la ñuy àndal, mais duñu ànd ak yéen. Parce que moom ñoom seen jamono ba ñuy dund amuñu woon lay. Xataa jamono bi ñu nekk nii xam ne technologie avancée na, loo bëgg a xam ci diine di nga ko xam. Bu ñu desuwaatoon xam nga duñ leen xool yéen de. Ñoom ba ñuy dund na ne fii amuñu woon lay de, seeni téere bëriwul de, lañu bind doon lañ xam wax lañu mën a yem képp. Te alxuraan ak sunna moo fi newoon nag, yemuñu alxuraan bu fi nekkee ak ari ay hadis ñoo fi créé seen yëf yi bopp, daane dañuy utaal leneen lu gën a rafet, moo jur lii. Waaye buñ cee yemoon képp du ngeen egsi fi. Ñoom na dañoo réer, réeraale leen yéen. Ñoom yàlla mën na leen a jégal parce que dañ naan suñu borom mën na ne ñooñu amuñu woon aw lay, ndax fekkewuñu woon jamono bi nga xam ne lépp tasaaroo na. Waaw, boobu imaam bu fi ñu fi nekk lu génn gox ba rek la ñu xam, seen ginnaaw kër yi la fa nekk sax xamuñu ko. Bu teeg léegi si na xamante ne fii nga mën a toog xam lu nekk bërëb sàngam. Kon jamono bi mi ngi avancé, ku yeewul yow yaa bëggut a yeewu. Waaw, ku yeewul yow yaa bëggut a yeewu. Jëm na ne yeewu te bàyyi yeewu te bàyyi seen nii. Ah suufi na nga def, yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Suufi nga ni toog di wër, boo demee Màkka Kaaba ga dañ koy wër, loolu yàlla moo ko digle. Est-ce que yàlla moo digle loolu ngeen def yow? Kon yow loolu nga bëgg a dalil loo quoi, toog di wër boobu ak toog di wër bi nga bëgg a def dalil. Ndax yéen seen toog di wër boobu dañ ko alxuraan du ko tudd wala tudd ko? Ni ngeen koy defee façon boobu ngeen koy defee noonu nga koy pratiquer. Est-ce que alxuraan daa tudd loolu? Est-ce que yonent bi da kaa jàngalee noonu? Ñun wër bi ñuy wër Màkkaan ni ko yonent bi daan wëree dañ koy wëree, nam ko daan defee nañ koy defee, loolu alxuraan la ko wax. Yéen nag ni ngeen koy defee façon boobu, ndax loolu alxuraan a indi loolu wala indiwu ko? Loolu laa lay laaj ba xam addis moo indi loolu wala addis indiwu ko. Ni ngeen koy toogee kuréel ko façon bi ngeen koy defee noonu. Waxuma bu ma indil ay tudd tur yàlla yi nag naam ay zikkar dugg na fii génn fi, déedéet. Pratiquer ba laa la wax, dama ne ni ngeen koy pratiquer, ndax yaa fi indi wër kaaba ga nga bëgg koo layalee loolu. Yow moom yaa amagul lool lay kay, yow mi bëgg a saxal sa li nga xamante ne moom ngeen bëgg a forcer nit ñi, yow yaa indi dalil yu wër, mais ñun xam ne ni xel li ngeen bëgg a saxal mënta ne. Loolu moom mënta impossible, déedéet mënta nekk. Ndax loolu bu fekkoon ne lu wér péng la, monde entier bépp képp kuy jullit rek noonu di nga def loolu. Mais loo xam ne benn secteur la, benn ruq bi doo ko xam de, amul feneen fu ko xam, yéen ñi dong ruq bi kese ko xam.